Moo sa may gi xanaa Gabon nga ko ŋoore, gi la may kay xanaa aras nga ko giire. Moo sa may gi xanaa Gabon nga ko ŋoore, gi la may kay xanaa aras nga ko giire. Moo sa may gi xanaa Gabon nga ko ŋoore, gi la may kay xanaa aras nga ko giire. Ba nga tekkee sa ambi may gi fa Jurbel, ca la mbaaxaan ñalaabe ak ñoxomboore. Ba nga tekkee sa ambi may gi fa Njaareem, la Bawal jag ba dootu noori Kajoore. Ba nga fenkee ci réew mi, góor ña nga seexal, getti nañ kaang ma jiitu woon ak i foore. Jéggi leen la mayaane ñaana ngi aw law, amul lam kem fa kay bambar ya di loore. Jekki leen coori jox ko, daal di ko jiital, farijaal ya yëpp yem la Ahmadu doore. Yow la Yàllay damoo ca kaw ñi fi jaar, yow la Yàllay damoo ca kaw ñi fi jaaroon. Gi la wax nag malaaka yëpp a ko seere. Aga dalla fi aw ni laayi baayam Ndar jàll gi del si jàpp réew mi libéré. Jërëjëf Xaadimu Rasuuli, kuddul yow bu dajeeg noon ba woon Gabon du fa ngoore. Ma ne baas man lu rëy lu ñor li ñu am tey, sunu waaji xanaa Gabon la ko soore. Wa ala taw wal xiyaari salaatun wa salaamun fi maa ngi jommali.